Yàlla ko Yàlla wàccee nattu bi mu ñu bàyyi ko, parce que vraiment man bu ma déggee première fois information bi, gëmuma ko woon, gëmuma ko woon, parce que tu sais que ndax boo dee un homme public, il faut que nga am yoo xam da nga koy moytu, parce que nit day juum, nit mën na juum di envoyé xaalis, envoyé ko koo xamante ni du kooku la ko waroon envoyé. Léegi li mu war a def mooy rappeler kooku pour mu delloo ko ko. Wala boog yow bu fekkee ni da ngaa toog sa téléphone rek ñu envoyé la xaalis te xamoo ki la ko envoyé, balaa ngay retirer, vérifier nga woo waa ji ndax juumul. Mais ñu envoyé la nga ne bërët rek après encaissé, loolu kéemaan la. Donc kenn du ko def. Et puis bu fekkee ni dañ la woo nga ne waaw, di nga ko delloo, waxtu bi nga waroon jot nga war ko delloo, delloo woo ko ba pare wëlbatiku, kenn mënatu la jot. Day niru leneen daal. Li mënoon na ko moytu daal, mënoon na ko moytu, ndaxte xam nga 70 000 du xaalis. 70 000.
Mais est-ce que foogoon na ni dina egg fii yëpp, même bu fekkee ni li ñu koy wax mooy li ñu tuuma yi ni teg ci kawam mooy ku sàcc, maanaam vol lañ koy teg, mais moom est-ce que jàppul woon ni bu ñu yeggee foofu rek da koy fay mu jeex, parce que xamul woon ni mbir yi dina egg fii?
Loolu tamit xam nga njortu la. Njortu la, parce que mënoon na yaakaar ne bu demee police, bu ñu ko woowee mu jénnee 70 000 joxe mu jeex. Mais tamit bon, xam nga mbiru alkaati ak mbiru tribunal ak mbiru juge moom, léeg-léeg acte bi la ñuy xool quoi. Ak acte bi la ñuy juger. Normalement bon, man ci suma xam-xam bu gàtt, jarul woon tëj. Parce que bu dee vol la nga xamante ni waa ji rëccul, nangu naa fay. Ah, na fay rek, ni dafa waroon fay rek ñu bàyyi ko mu ñibbi. Mais quand même téye ko nag, bon jàpp, bon xaw ma nag seen loi fi ñu ko teg.
Doy na waar.
Mais jàpp woo ni normal la ñu jàpp ko ndax loolu, ndaxte xam nga nit ñi yow déjà loolu bu jénnee rek, yow yóbbu nañ la police parce que dañ la envoyé Wave, nga jël ko, boromam ne dafa juum, delloo ma ko, nga delloo woo ko ko mu yóbbu la, ñu yóbbu la, nga delloo ko rek, loolu rek gàcce la. Loolu rek Ah.
Wax ji diis na de. Wax ji diis na de.
Non, loolu gàcce la. Xam nga li ñuy wax ni tuuma fi mu mën a àgg, weddi tuuma àggu fa. Mais da ngay moytu quoi, je ne sais pas, mais bon. Xam nga Adama Fall, il est assez célèbre pour mën a, tu vois, bu nekkoon police woo Aïssatou Diop Fall mu indil ko 70 000, c'est vrai. Bu nekkoon kii woo pas mal de patrons de presse yoo xamante ne mi ngi def chronique seen télé. Moi je pense que daf ko oyofal nag, affaire bi ëpp ko loxo. Dama ragal loolu quoi.
Wallaay, comme ñu bëri rek.
Waaw, da ko oyofal, affaire bi ëpp ko loxo. Tu vois, mais affaire de yooyu kenn du ko café quoi, yooyu kenn du ko café. Mais mi yàgg naa fi gis ñu yóbbu nit police, commissaire bi du affaire bi sax du yàgg, danaan la toogal, mu toog, ñu woo kii amel ki ñu yóbbu police, dañ naan ko fayal, sinon dañ lay dugal ci kaso bi. Boo yorul da ngay woo sa mbokk wala sa frère wala sa kii.
Mais loolu jëwlin bor lan koy foofu, bor la, mais bii lu considéré wuñ ko comme bor.
Bi accident la, bi accident li ko bëgg ma wax du ma ko wax de.
Waxuma la dara jëwlin, xam nga yow jëwlin nii nga def sama ak àdduna jëwlin rek oui woon.
Da ngaa jël sa distance léegi la jëwriñ.
Ñun de sàmm ay rastam.
Léegi moom vraiment day sàmm sàmm quoi. Moom léegi kenn du ko Jëriñ lu ko kii laay wax léegi.
Léegi jëriñ chronique sàmm sa rasta lay def. Loxo bi chronique sàmm sa rasta.
Non, non, non.
Léegi yow jëwlin, xam nga yaa ngi may jaxase ak àdduna. Yow Cheikh Omar, nii ngeen def, da ngeen wax lu leen neex, ngeen ne man maa leen wax loolu, te man damay laajte toog, ñëpp a ngi gis, dama laajte ni pat nga naan ma li nga bëgg ma wax.
Du ma ko wax de.
Bul wax.
Waaw, daa juum.
Déjà yow.
Adama Fall daal daa juum.
Waaw.
Daa juum, jël lu moomul. Jëfandikoo ko.
Ah jëwriñ.
Daa juum, jël lu moomul, jëfandikoo ko. Kaka moom ñëw laaj ko ko.
Wax nga de.
Mu tàng xam lu ko. Tàng xam lu boobu nag peut-être xëy na loolu mooy kii bi. Loolu moom mooy tàng xam lu bi mu tàng xam lu waa ji. Loolu moom mooy faute bi. Léegi na ko na xam nga Adama Fall nag dina daan la xamal benn affaire, ah, ku baax la.
Wallaahi, loolu moom dëgg la. Nit ku baax la.
Xoolal Nitu neen la. Comprendre nga. Mais problème am mooy daf bëri kaf quoi.
Comprendre nga, mais
En tout cas yàlla ko suñu borom génne ci yi mu ne de.
Et puis Coow nu mu tuddati, temps yi coow li daa bëri trop ci moom, ci côté police, dem ñëwal, jàppal, bàyyil fii, tu vois, il faut ñu moytu yooyu quoi, tu vois. Am na yoo xamante ni baaxul quoi, xam nga làmmiñ jigul sax bant bay jig nit quoi, tu vois. Loolu la quoi, mais jarul woon tëj nag quoi, vraiment. Jarul woon tëj quoi, Bamba. 70 000 jarul woon tëj quoi.
Adama Adous Fall.
35 000 tëj nañ ci nit, jawriñ.
Xam nga amee ci loi Sénégal dañu à partir de 5000 francs. Bu dee da nga koo dérobé, peine bi c'est de 1 an à 5 ans.
Oui.
Kon ñu sàcc ay milliards nag.
Moo baax na jëriñ, maanaam noonu li ñu la wax laa la.
Karim Wade ñaata at la def ci kaso bi, jawriñ?
Karim ko warul woon jënd, bu fekkee kii li mu wax dëgg la, warul woon jënd ba abadan.
Déet.
Mais peine bi juge mooy àtte de un an à cinq ans.
Xam nga Juge bi àtte.
Dérobé la, dérobé.
Dérobé la.
Dara.
Mooy mot bi ngay bañ a tudd.
Dérobé mooy lan ci olof?
Ah jëwriñ, xamuñu ko. Pipulaay nga ne bu jëwriñ wax, waaye ñu ne xamuñu.
Léegi jëriñ.
Mooy leen Bamba, émission bi olof la nag, dérobé mooy lan?
Waaw, mais maa ngi ñëw, ci laa nekk nii.
Waaw, wax ñu lan mooy dérobé.
Dafa am ñaar, jëriñ, li tax ñuy téye Adama.
Waaw.
Xam nga boo toogee un mois boo xam ne dem nga jàkkaarloo nga ak les mêmes policiers trois fois ci mois bi.
Dafa bari de.
Bi mu fay mujjee jógee matul 15 jours ci problème ak ñoom Ngone Saliou. Bi mu génnee ci guddi gi dafa def plateau, am lu mu wax. Ki muy tëj bàyyam juddoowul.
I.
Yaa ngi dégg wax ba Aïssatou Diop Fall sax naan ko déet, muy kuy li ngay wax nii di da ngay xam ne mi ngi wax nii nekkul lu mu jël au sérieux carrément, mais wax ji dafa rëy.
Ah kon delluwaatoon na ci plateau Aïssatou.
Ci même jour bi bi mu génnee, le lendemain mooy bi mu defee kii bi mu naan su ma tooñee damay nangu ni maa tooñ. Bi muy génn wax na wax bu rafet. Avant muy dugg, xam nga dañi su ma duggee ci biir ñu wan ma ni maa tooñ. Amoo problème ni baal leen ma àq, maa tooñ. Mais su ma tooñul. Loolu mooy su ma génnaatee. Xam nga ci guddi gi dafa génn.
Loolu yow Bamba la.
Dem def plateau, am lu mu wax. Yaa ngi dégg wax bi. Léegi nag jëriñ, bu la nit envoyé 70 000, woo la ne la: "Allo diw, dama la envoyé 70 000, damaa juum." Te nag nit ñi bu ñu fàtte ni application bi ko ndaw si envoyé kii bi, da ngay gis turu nit ki, xam ne diw la tudd, diw la sant.
Ak heure bi kii ak numéro bi tamit.
Gis nga gars yi fréquenté làmb ji, Bamba, bu ñu waree bëri Bamba bëgg a xam turam pour mën ko yóbbu ci gars yi, dañ fexe am numéro am rek, wéef ko benn 100 francs. Tur bi génn ak sant bi.
Ah bon?
Ah bien sûr.
Noonu.
Wéef dana koy génneel.
Yow làmb ji dafa sori. Léegi jëwriñ, des fois yow mii ku bëgg sa tur dëgg da lay envoyé Wave.
100 francs rek.
Ko wax nga dëgg.
100 francs. Léegi sa tur bi day génn ak sa ak sa sant.
Sa tur ak sant day génn.
Man kay man kay Man kay xam naa ne looloo tax kii, parce que barki démb am na ko ma envoyé après non, mais tur bi moo jënd de, ma ne ko waa boobu mooy sama tur vrai.
Mu jël la jël la ci sëñ bi. Oho.
Si.
Comprendre nga.
Yooyu da la gars yi di def.
Léegi nag léegi nag Il faut ñu xam benn affaire tamit.
Ma wax la ko boo ko xamul woon.
Mais Wave sa pièce nga koy ubbee do.
Si si.
Nga koy ubbee kay.
Mais Bamba.
Waaw.
Soo scanné nii sa pièce day génn.
Mais Bamba, ma jox la benn information.
Kon numéro de matricule la.
Bamba, ma jox la information.
Ah.
Adous bi muy mujj foofu fekk na dossier bi ma nga fa ñu ciy enquête, enquête bi pareegul. Parce que affaire bi le 4 la.
Kii man la.
Le 4 mai la ndaw si juum, woo la ne: "Allo, damaa juum." Mu ne ko damaa nekk plateau, su ma paree plateau renvoyé la ba fekk na mu retiré ko.
Yàgg na. Daa gaaw nag.
Léegi nag bi ci des, ñëpp ñi ngi wax ci place Adous nangam nangam, mais ki ko yónnee 70 000, xam nañu 70 000 pour lan la. Ku la nekkul ki mu ko doon yónnee malade la bu nekk hôpital, war cee jënd ordonnance ak yeneen ak yeneen, juum yónnee la ko. Nga di ko traîner le 4 ba le 28, xam nga le 27. Tamit